Loxo dana dar gémmiñ te du yóbbaale tubb. Parce que am na homme d'affaires bu may dégg fan yi, du ma tudd tur nag, parce que boo tuddee tur mën na indi yaa wax. Waaye homme d'affaires bu siiw la, bu ñëpp xam. Nee nañ ndekete moom lekk na xaalis bu bare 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 ci état Macky Sall, ci jamonoy Macky Sall. Dafa saaga askanu Sénégal moom Moustapha Diakhaté. Saaga askanu Sénégal weesuwul nga ne ñi voteel Ousmane Sonko mooy Pastef, les patriotes, ñëpp dañoo àll ko. Loolu saaga la. Ci biir wax jooju sax ci la waxaale ne gaalu dof moom du teer. Maanaam 7TV la ko waxee. 7TV. Booy mën a ndur fay foofu la ko waxee. Man lu may wax day am preuve. Foofu la ko waxee ne gaalu dof du teer sa te Sénégal ay doo fi nekk. Wala boog buy teer du teer fu neex ay mbokkam. Xeeti wax yooyu dafa nekk wax yu salte. Abdou Nguer day fen rek. Abdou Nguer, xam nga problème am moom mooy lan? Abdou Nguer bu Adji Sarr amutoon Adji Abdou Nguer kenn du ko xam. Abdou Nguer dafa nekkoon ci problème mu Adji Sarr ba ñëpp xam ci moom ay fen. Fen yooyu ñu ko xamal nag ba mujj gi doon ab nu ñu koy waxee kaadib. Koo xam ne saa bu waxee fen, Abdou Nguer saa bu waxee day fen.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci topp gi ak bàyyi xel gi saa bu nekk, comme ni ñu ko baaxoo di defee rek, di seq ak moom waxtaan Serigne Saliou Touré ci tolluwaayu réew mi. Ku ne xam ne saa bu nekk ngeen ko gis ci chaîne bi muy def ay révélation yoo xam ne mi ngi koy jëmale ci actualité ci réew mi. Xam naa duñu guddal, dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñooy nuyu mbokk yi suivre 5M TV yëpp ci plateforme yi, di leen ziar, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak xalifa généraux yi fi nekk yëpp, suñu borom guddal seen fan.
Macha Allah, Serigne Saliou, ginnaaw yi nga nuyoo, xam naa jamono ji kon dañuy dugg ci waxtaan bi ci réew mi actuellement, li nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku. Xam naa dañu njëkk ci coowal Moustapha Diakhaté, ginnaaw kàddu yi nga xam yëkkati woon na ko jëme ko ci Ousmane Sonko. Ñu toog daanaka ay fan, matul ay fan sax, yaanaa bu matee benn fan, ñaari fan ci la yam. Ñu convoqué ko foofee nga xam ne moo di ca cybercriminalité. Suba la war a wuyu ji. Xamul nag lan moo tax ñu convoqué ko. Ñu jàpp ne Ousmane Sonko mi mu wax moo tax ñu convoqué ko, ndax Ousmane Sonko daa waxoon ne képp kuy wax loo xam ne maam daal safaan di ko jëmee ci moom, loolu du ko bàyyi mu set, dina ko topp. Ndax dañoo jàpp ne loolu la. Serigne Saliou, sa gis-gis ci li nga xam ne moo di convocation boobu noonu.
Waaw, sama gis-gis de moo di Moustapha Diakhaté kuñ waroon a yóbbu ci yoon la depuis ba fi Macky Sall nekkee. Ndax Moustapha Diakhaté mag la moo xam ne respecté wul boppam, doxul ci respect, yarul ay kàddoom. Moustapha Diakhaté fii la sàllalu yonent bi alayhi salaam ba mu mel na sax dafa xas ay wayjuru yonent bi. Loolu nag lu doy waar la, lu jéggi dayoo, loo xam noonu nañ ko teel a arrêté. Bi mu defee loolu nag mu mel ne dara xewut, moo ko indil fi mu nekk nii tey, ba tax mu egsi di gën a exagérer, di gën a ëppal ci li nga xam ne moom la wax Sonko nag ak li tax ñu convoqué ko. Li ma ci mën a wax moo di dafa saaga askanu Sénégal moom Moustapha Diakhaté. Saaga askanu Sénégal weesuwul nga ne ñi voteel Ousmane Sonko mooy Pastef, les patriotes, ñëpp dañoo àll ko. Loolu saaga la. Parce que Waaw, moo ko wax ci ban seen moo ko wax de, vidéo yaa ngi circulé.
moo ko wax.
Ci biir wax jooju sax ci la waxaale ne gaalu dof moom du teer. Maanaam 7TV la ko waxee. 7TV. Booy mën a ndur fay foofu la ko waxee. Man lu may wax day am preuve. Foofu la ko waxee ne gaalu dof du teer sa te Sénégal ay doo fi nekk. Wala boog buy teer du teer fu neex ay mbokkam. Xeeti wax yooyu dafa nekk wax yu salte. Ndax bu dee dëkk démocratie lañ nekk, man ma ne Sonko laa àndal, kenn diw la àndal, kenn diw la àndal. Kenn ku ne da ngaa war a respecter ay choix am, mais pas di saaga ñi nga xam ne ñoo voteel ki nga bëggul. Parce que moom diggante moom ak Sonko mbañeel moo fa dox, mbañeel gu jéggi dayoo. Moom li mu yéene woon Sonko jamono ji mooy mu faatu si jamono Macky Sall ba léegi, loolu moo nekkoon ci boppam. Waaye nag.
Est-ce que loolu la ko yéene tamit?
Loolu la ko yéene. Ci ay vidéo am sax boo ko digloo da nga xam ne kii loolu la yéene Ousmane. Waaye Ousmane Sonko nag moom dafa bàyyeeg boppam Yàlla, te suñu boroom Ku doy la ci wéeruwaay. Léegi nag bu yooyu yépp amee, mu saaga askanu Sénégal, convocation boobu noonu lu war la. Te man sax damay ñaan mooy ñu rëkk ndigam ba mu xam ne askanu Sénégal ay nit yu yeewu ñoo fi nekk, ay kilifa ñoo fi nekk, warul taxaw en public di saaga. Loolu du yoon. Léegi nag.
Mais est-ce que man duma ko jàppee ne daa wax xalaatam ci réew
Xalaat? Déedéet, wax sa xalaat ak saaga bokkul. Nan nga mën a taxawee ne mboolem ñu voté Ousmane Sonko dañoo alaku? Moom dafa xam nga luy alaku. Alaku ñi nga xam ne ñoom la suñu borom masaana alak ñépp ñépp, seenu bon moo jéggi dayoo. Ça veut dire kon dafa bëgg a wax ne Sénégalais yi voté Ousmane Sonko seenu bon dafa jéggi dayoo. Loolu la bëgg a wax te loolu jaaduwut. Li waroon kay moo di ne ñi voté Ousmane Sonko dañoo def njuumte. Loolu mën nañ ko d'accord boo waxoon loola. Te man gëm naa ne ñi voté Ousmane Sonko ñoo nekk ci dëgg. Waaw, ñoo nekk ci dëgg ndax mboolem programme.
Mais instant bi yow amagoo lu leer ndax fi ni programme bi.
Waaw, déglul, amaguma lu leer moo di. Loolu waxu kii la rek, comme seen wax yéen ñi nga xam ne yéen yëngu ci réseaux sociaux yi. Mais lu leer moom weesuwut. Kooku tegal la programme am. Tegal la programme, wax na la projet bi nii lay déroulé. Nga lire projet bi, comprendre bu baax a baax a baax a baax li muy wax. Léegi loolu bu la doyee da nga koy voteel, bu la doyul nga xam ne doyu la. Boo xoolee 54% yi nga xam ne ñoo ko faloon ci présidentielle yi, ñooñu projet bi daf leen a doy. Ñi nga xam ne nag projet bi doyu leen, ñooñu voté luñ ko. Loolu dañ koy comprendre. Loolu dañ koy comprendre. Mais ñi nga xam ne nag dañ ko voté loon, ñëwaat joxaat ko majorité, mu am lu benn président mësul am. Président boo xam ne dañ laa fal même pas 8 mois, ñu jox la majorité boo xam ne 131 députés. 130.
130, waaw.
Waaw, 130 députés. Léegi 130 députés kenn mësu ko fay am. Macky Sall bi muy njëkk a def élection 125 la amoon. 125 yooyu, 125 yooyu après ci biir assemblée bi ci la récupéré waaye yeneen 5 députés. Ci lay doog a matal 130 yi, waaye mësul woon am li nga xam ne mooy 130 députés.
130.
Kon kóolute googu ñu jox Ousmane Sonko nag, da ngaa war a respecter choix sénégalais yi, moom Moustapha Diakhaté. Waaw. Maa ngi mu yara di ko la nag.
Mais bu fekkee dañoo gis mu yëkkati ay kàddu jëmee ko ci Ousmane Sonko, ñu xëy xëy daal koy convoqué. Xam nga ñu bari dañuy jàpp ne mën naa bañ a nekk sax loolu ndax waxagul lu leer ca mbiram, waaye jamono jii la nit ñi jàpp moo di kàddu yi mu yëkkati moo tax ñu convoqué ko. Ndax nekkul ne bu fekkee ku wax Ousmane Sonko, ndax damaa jàpp ne tamit njiit bu fekkee da ngaa jiite da ngay muñ te itam di muñal saw askan, ku la wax xalab nga muñ ko. Ndax jàppoon bu fekkee loolu moo tax ñu woolu ko.
D'accord.
Du nekkul loo xam ne luy démocratie am na kii la.
Dëgg la. Ok, gis nga njiit. Dëgg la, dafa war a muñ. Mais dinañ mën a baale lenn loo xam ne da nga kaa wax nit ki ngir lan critiquer rek, pour critiquer bu positif nag. Mais pas négatif. Nga xam ne li muy doxal, gis nga ne fii njuumte la, fii faay la, nga ne ko ah Ousmane Sonko, lii njuumte la, fii faay la, lii erreur la, du d'accord. Mais critique en personne, même pas ci li muy liggéey, dugg ci vie privée am, loolu la nit ñi di def te loolu moo doy waar. Loolu nag amul kenn ku koy nag. Man sax boo ma attaqué en personne dal sama kaw, dama lay porter plainte, yoon def liggéeyam. Waxuma laa nag koo xam ne premier ministre la. Premier ministre nga xam ne président moo ko nommé, mu nekk ci service état, kooku dafa yeyoo minimum respect. Lu mu tuut tuut dañ ko war a respecté. Mais ku toog ci télé bi yàq ko lu mel ne xeme te du mujj fenn, loolu moom dafa war arrêté. Loolu dafa war arrêté parce que doonul n'importe qui ci réew mi. Parce que boo xoolee ñi ëpp ci réew mi Sonko la ñu àndal, ñu ëpp nag laa wax, Sonko la ñu àndal. Léegi nan ngay gisee ñu ëpp ci réew mi su ànd ak Sonko, benn minorité bu ndaw a ndaw chaque instant ñoo ngi dal ci kawam di indi ay wax ci moom. Loolu état dafa war a sévère ci kaw ñooñu. Loolu bu ñu ko bëggee tuddee démocratie rek day indi safaan, mais dafa war a sévère ci seen kaw.
Ah non.
Rëq seen digg bu baax a baax.
Non, damay wax ne fekkee ñoom tey jii ñoo jiite te saa bu nekk ñu ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmee ci ñoom, di wax ne ñoom ñu ngi jàpp nit ñeek yooyu. Bu fekkee tey jii kii Moustapha Diakhaté loolu moo tax ñu woolu ko, ndax bu yàggee duñ dem ba nga xam ne dinaa réew mi daa ñàkk démocratie.
Lii jamono yi Macky Sall mosul xew. Maanaam benn waay toog di dal ci kaw premier ministre.
Di dal ci kaw ministre Macky Sall te après dara xewul, mësul am. Xanaa kay jamonoy Sonko ak Bassirou Diomaye ci la tolérance am ak muñ, mais jamono yee lii mësul am. Léegi nag bu fekkente dañoo bëgg a bay bayal mbir yi, yolamal ko, loolu du warul demee noonu, parce que état warul faible. État warul faible boo xam ne ku jug dal sa kaw ñu ne tolérance, ñu ne démocratie. Am na yoo xam ne du démocratie, mais ak réewande la. Am na yoo xam ne du démocratie, mais réewande la. Léegi nag Ousmane Sonko, képp koo xam ne gis nañ ne da ngaa jug attaqué ko en personne, nga xam ne amul leen loo ko bàyyil, kooku dañoo war a daq sa ndigg te amuñu benn yërmande bu ñu war a dara sa kaw. Léegi nag boo xoolee ci diggante ñoom boy yi nga xam ne ñoo nekk ci télé yi, ku mel ne ay Abdou Nguer ak ay Aïssatou Diop Fall ak genre nit yooyu nga xam ne tekki wuñ dara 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 dara, di dal ci kaw Ousmane Sonko, di dal ci njabootam, di ko yàq lu mel ne xamee, loolu man dafa war a arrêté moom. Waaw, loolu dafa war a arrêté ci nii bàcc naa, loolu amul sax maslaa. Loolu état waru ci maslaa.
Kon yow jamono ji lay xaar ci wool bi ñu ko woolu, yow jamono ji loo ci xaar?
Wool
wax ne Moussa Diakhaté nañ kaa war a yar, loo ci xaar?
Waaw, wool bi ñu ko woolu dem mooy di xam nga li wax Sonko moom mook Sonko la. Mais man li nga xam ne da ko wax askanu Sénégal, mu ne dañoo alako, loolu dañ ko war a teg ay daan minimum, war nañ koo yar, teg ko amende boo xam ne nag day tegu ci ndoddam pour mu respecter sénégalais yi. Bu mënul wax jàmm mu noppi, ndax làmmiñ bi na gémmiñ guy nàcc moom du wax jàmm. Te Moustapha Diakhaté moom gémmiñam day nàcc, du wax jàmm mukk. Moom xol bu bon la, bon a bon la ko Yàlla dénk, te xol bu bon boobu ne da koo jëmee ci koo xam ne Yàlla daf koo fal. Gis nga ku Yàlla fal la nga jëmee ci moom xol bu bon ne kut kaa kut dafa war a yàqule, kooku bu yàgg yow yaay yàqu, ndax lu Yàlla namu jàmm mënu ci dara. Gis nañ fii ba tàyyi nit ñëw yéene nit dara, après suñu borom namm ko, loolu du am. Te Moustapha Diakhaté nag dafa doon mbaam àll boo xam ne lu ko neex lay wax, parce que doon mbaam àll weesuwul ngay saaga askanu Sénégal, doon mbaam àll weesuwul ngay saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te moom sax dafa waroon a yeewu. Li ko waroon a yee mooy manigance yi mu doon def diggante Macky Sall ak Sonko, ba yi ci xewoon yépp jàll, ba Sonko am candidat ci élection présidentielle, candidat am rëcc nekk président de la République. Loolu yeewu ko, ñuy continuer di dem, di continuer di dem ba législative yi ñëw, gars yi joxaat majorité. Léegi mu taxawaat di am lu muy expliquer. Lii day wane na rek ñàkk respect la ci, waxuma sax sénégalais yi, mais ñàkk respect ci boppam la. Parce que ba léegi moo ngi wax, teewul nit ñaa ngi gën a bëgg Ousmane Sonko, te dañ koy gën a bëgg nag, incha Allah.
Xam naa dañu jeexal ci mbirum wax yi nga xam ne ñu ngi koy wax des fois di ko jëmee ci Ousmane Sonko. Ku ci mel ni Abdou Nguer, sa waay, Abdou Nguer sa waay la xam naa de.
Abdou Nguer moom du sama waay. Abdou Nguer.
Abdou Nguer.
Ah, booy bu réew la, du sama waay, kooku dafa réew. Dafa réew.
Abdou Nguer maa ngi dégg Sen TV. Ñu tuddee Kër Dof yi am na.
Ah, kër ah ñoom buñ soppeekuwul de ay def lañ.
Yéen a ngi dal ci kilifa ga mu di Bougane. Abdou Nguer maa ngi dégg muy wax naan wàllum ASER, xaalis boobu noonu. Maanaam daal jamono ji ñii nga xam ne ñoo fi nekk, Sénégalais yi, maanaam dañoo nax Sénégalais yi. Maanaam dañoo nax Sénégalais yi, ndax gis nañ ne élection présidentielle yi Sénégalais yi leen wooteel, biñ ñëwaatee ci député yi daa mel ni dañoo gën a rakkaaju, ndax ñoom dañoo liggéey Sénégal yi ba Sénégal yi wooteel, te ñoom dañuy nax, dañuy continuer nax Sénégal yi, te fii ak 2050 Sénégal maanaam daal Sénégal dina Sénégal yëpp ay mujj nekk ci loolu daal. Waaw, te nee na ñii seen ak fin mandat ñëpp su muytuwul kaso lañ jëm.
Ku wax loolu?
Abdou Nguer, loo dégg kàddu yooyu noonu? Loo dégg kàddu yooyu noonu?
Abdou Nguer.
Waaw.
Day fen rek. Abdou Nguer, xam nga problème am moom mooy lan? Abdou Nguer bu Adji Sarr amutoon, Adji si ay Abdou Nguer kenn du ko xam. Abdou Nguer dafa nekkoon ci problème mu Adji Sarr ba ñëpp xam ci moom ay fen. Fen yooyu ñu ko xamal nag ba mujj gi doon ab ni ñu koy waxee kaatib. Koo xam ne saa bu waxee fen, Abdou Nguer saa bu waxee day fen. Abdou Nguer lu mu la wax soo ba ngoon jot, man Abdou Nguer gi mu tudd sax des na maa wóor. Abdou Nguer léppam ay fen la. Léegi nag Sénégalais yi kenn naxu leen. Sénégalais dañoo xam bu baax a baax a baax a baax fi ñu teg seen tànk. Classe Abdou Nguer yooyu nga xam ne ay bukki lañ, classe Abdou Nguer yooyu nga xam ne ay miikar lañ, ñooñu lañ bëgg a tege à côté te leen toog muy dox bi moo jeex. Dañoo war dem liggéeyi. Abdou Nguer si boppam moo war a dem liggéeyi te bàyyi wax ju bari ji muy wax.
Abdou Nguer mi ngi liggéey.
Waaw, déglu, bu fekkente ne Sen TV googu mu nekk dafay liggéey, ah na yem ci liggéeyam te yem ci ay analyse am. Bu dee chroniqueur la, mu chronique te noppi. Mais Abdou Nguer ku ne xam ne dafa am benn haine bu dox ci diggante ak Sonko. Te haine boobu noonu li ko waral lépp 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 Ab xaalis la rek boo xam ne da ko ciy séentu. Man ñun xam nañ lépp, ci réew mi lañ dëkk. Abdou Nguer waxul nii rek ci hasard. Abdou Nguer ñëw di dal ci kaw Sonko ci hasard. Te yàgg naa fen, yàgg naa fen ci diggante Sonko ak Adji Sarr. Te yooyu yëpp nag mu doon wax moom, na xam ne wax jooju jeex na, ndax état ba ko doon protéger nekkatu fi. Na xam ne lépp lu muy waxaate rek danañ ko woo laaj ko preuve. Te preuve yooyu noonu bu ko indiwul, des na ko rëq ndigam comme ni ñu def Moustapha Diakhaté rek.
Waaw. Man li ma dégg mu ni wàllum ASER, xaalis bi nga xam ne jamono ji kon fi mu ne fonctionné wul. Te ñoom nee nañ xaalis amul ci réew mi, nee nañ ñoom ñoo téye xaalis bi, nañu génn xaalis bi.
Xaalis Xaalis dana am ci réew mi.
itam nañ wax xaalis.
Mais ñaar moo am. Le problème mooy que déjà élection yi jàll na. Gars yi jox nañ majorité Ousmane Sonko. Ñenn ñi ñooy commencé di daw. Ay Dora Gaye dégg naa daw na. Ñenn ñaa ngi commencé daw. Mame Mbaye Niang ñu bari dégg nañ ñu ne daw nañ. Léegi nag problème bi mooy xaalis bi nga xam ne moom la ñenn ci homme d'affaires yi sàccoon. Ñenn ci ancien Mame Mbaye Niang, est-ce que mi ngi ci réew mi?
Mame Mbaye Niang, est-ce que dafa daw? Est-ce que daa daw, daw gi nga wax la?
Dafa daw, dafa daw. Na ñëw.
Mame Mbaye Niang c'est que daa génn rek, parce que dañu jàpp naa daa génn.
Fu mu jëm? Na ñëw si réew mi toog ñu lijjanti mbiri Prodac bi, dañ koy réglé. Prodac, Mame Mbaye Niang day fay xaalis bi. Mame Mbaye Niang, parce que moom moo confirmé ne rapport am na. Donc comme que dafa confirmé ne rapport am na rek.
Waaw, OFNAC rek génn nañ benn communiqué ne ñoom seen dossiers yi daa bëri lool, dafa.
Waaw, parce que depuis 12 ans, depuis 12 ans la fi dee ko dafa bari. Saa njublang dafa bari de. Homme d'affaires yu baree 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 bari dinañ te gis na danañ daanu. Léegi nag li tax xaalis amul? Parce que réew mi ñu ñëwee gafak ak réew mi, xaalis bi dafa wàcc. Ba pare sàcc yi daan sàcc xaalis, daan financé yenn programme yi, dañoo nëbbatu, dañoo nëbb xaalis bi. Parce que xam nañ ne ku génn xaalis ñu kepp la, laaj la foo ko jëlee ak foo ko dugal. Exemple mooy Lat Diop. Déjà jàpp nañ ko, saisir na yenn ci ay alalam. Léegi nag loolu moo nar a law ba ci homme d'affaires ba homme d'affaires yu bari. Te itam surprise dana am ci homme d'affaires yi ñu nar a audit. Te itam loxo dana dar gémmiñ te du yóbbaale tubb. Parce que am na homme d'affaires bu may dégg fan yi, du ma tudd tur nag, parce que boo tuddee tur mën na indi yaa wax. Waaye homme d'affaires bu siiw la, bu ñëpp xam. Nee nañ ndekete moom lekk na xaalis bu bare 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 ci état Macky Sall, ci jamonoy Macky Sall. Xaalis bu bari, marché gré à gré yu bari la gañe woon ci loo xam ne tegul. Maanaam exemple, marché yi muy gañe, bu ci sénégalais waroon a, au sénégalais yi bu ñu si waroon a am exemple 4 milliards, 5 milliards, moom dana ci def njublangam njublangam ba sénégalais bi 700 millions lañ ciy gañe. Moom dafa doy waar te bokk na ci ñi ëpp xaalis fii Sénégal, ñëpp xaalis fii ci Sénégal. Homme d'affaires Bu baax, su ma la waxoon turam nga ne kii da.
nañ ko.
Gars yi nag ñi ngi dal, ñi ngi commencé di romadaat ay mbiram. Waaye nag comme que ñu ngi romadaat ay mbiram.
Boo jëlee information yi. Chaque jour boo ñëwee indi ma xibaar bu bees.
Comme que ñu ngi romadaat ay mbiram nag.
Information yi may indi, chaque jour boo ñëwee indi ma benn information.
Parce que ci réew mi laa dëkk te damay waxtaan ak ay nit. Ci réew mi laa dëkk te damay waxtaan ak ay nit. Léegi nag ñi may waxtaanal nag xëy na ñoo may wax yenn yi. Léegi nag loolu noonu, bis bu yoon defee liggéeyam ba jàpp waa ji, dinaa la wax ne kii nii lañ doon topp te jàpp nañ ko. Waaw, jamono ji nag moom, comme que état bi dañu doog résultat député yi, élection yi day doog génn, danañ installé assemblée. Danañ fa wote loi boo xam ne danañ saisir ñëpp, danañ justice dana.
Ne bu ñu dikkee rek def loolu ba ñi dañoo gaaw yàkkamti bëgg a jàpp.
Foofu lañ toll li, parce que loi yi ñu war a voté, voté guñ ci dara. Ay imaginer yow, état bi mu ñëwee yóbbu ay loi assemblée pour ñu voté ko, waa APR bañ parce que ñoo nekkoon majorité. Est-ce que loolu lu yoon la? 8 mois, 8 mois laa wax. Ngay toog di rejeter ay loi, di rejeter, di rejeter. Budget bu ñu fi indi nga lànk. Abdou Mbow taxaw daan ne day wow groupe parlementaire am ñëpp yóbbu état bi am fayit, ñëpp daanu. Gouvernement bi. Abdou Mbow waxoon na ko avant élection yi. Xam nga loolu dañooy dégg Barthélémy Dias moom dégg nañ ko moo ko ci élection yi. Mais loolu Abdou Mbow moo ko njëkk a wax. Moo ko njëkk a wax. Loolu nag seetaan googu moo fi jógee. Xam nga ñooñu da ngay gis ne ñii bëgguñu réew mi. Ñii ay nit yu bon a bon a bon mooy nit ñi APR yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Bëgguñu réew mi. Yaa ngi imaginer koo xam ne nee nga da ngay woo sa groupe ñu yóbbu état bi en faillite, ñu daanu, seen gouvernement duñ ko doxal. Parce que lan? Yéen a am majorité ensemble. Loolu c'est très grave, dafa garaaw. Dafa garaaw.
Waaw.
Lu ñu war a régler la. Léegi nag comme Ñi doon cëppi cëppi ñépp xam nañ kii seen bàyyi léegi nañ yem. Sàmm Sa Kàddu gi fi doon indi ay wax te ñoom trois députés sax ndaxte duñ ko weesu, jamono ji war nañu mën a noppi. Ñépp te bàyyi nag gaa yi liggéey. Am na benn phrase bi ñu faral di wax nag naan léegi liggéey leen te noppi parce que jox nañ leen majorité. Loolu wax ji yàqu.
Jamono ji am nañ 130 députés nag jamono ji xanaa.
Di de fii dañuy liggéey boole ko wax.
Wax ju bari jege dàgg sante moo tax gaa yi wax.
Dàgg sante wuñ de, dañuy liggéey boole ko wax parce que li ñuy liggéey ay wax a koy leeralal askan bi. Am na si yoo xam ne du liggéeyu comme lu ñuy teg bët, mais lu ñuy jëf la loo xam ne askan bi da nga leen expliquer ne leen ah mbir mi kat fi la tolloon, indi nañ ko fi, mbir mi fi la tolloon, yóbbu nañ ko fi, jeex na. Waaye defar ay stade, defar tëli, loolu moom bët mën na koo gis. Voilà, liggéey bi nag day ànd ak wax. Képp ku jug dal ci kaw Ousmane Sonko, bu fekkente ne lu militant yi wala soppee Ousmane Sonko yi war a défendre moom, bu soobee Yàlla.
Mais Benn question bi ma lay posé yow, benn question bi may laaj la ko posé muy yéen jamono ji ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ku wax Ousmane Sonko, parce que maa ngi gis tey benn publication boo xam ne Sénégal da ko publier rek Sénégal, xam naa sax siiwul.
booy yi am nañ fulla jooju. Sénégal gis naa ko.
Publication boobu ci Sonko, xaw ma ci wàllum Baltazar rek.
Baltazar Xam nga Sénégal dañ leen war a woolu.
xaw ma. Defal naa ko. Ma dégg benn waay boo xam ne def na ci benn vidéo te ñoom yàgg nañoo xeexal, ñoom ñoo ko wax seen bopp. Jot nañ seen benn élément boo xam mooy liggéey foofu noonu. Nee na ñoom yàgg nañoo xeex ci kii bi, yàgg nañoo xeexal Pastef.
Yàgg nañoo xeexal projet bi.
Te kenn yëgu ko waral te yàgg na leen teg ay menaces ci nguuru Macky Sall. Kon tey bu ñu jumee waru ñoo yow dina attaqué di wax war leen laaj ba xam ndax nee na dañoo am problème. Maa ngi gis nag waa Pastef gaaw di commencé di gars yi commencé nekk di def ay vidéo. Yéen daal est-ce que nekkul ne ku wax leen ku
Lii loolu affaire bu garaaw la. Sëñ bi, affaire bu garaaw. Gis nga Baltazar benn nit la bu doy waar boo xam ne Gars yi dafa nekkoon ci gouvernement Guinée.
Baltazar baax.
Baye moo fa nekkoon, moom it mu bokk sax. Léegi mu def ay mbir yu doy waar yu salte ci ay jigéen. Lu tolloog jigéen ñu bare bare bari.
Andi 400.
400 jigéen. Léegi nag jëf ju ñaaw jooju nga gis ne Sénégal am na ñu doon tuumaal Ousmane Sonko affaire de viol muy Adji Sarr. Yaa ngi imaginer affaire bi dem ba jeex, waxtuñu si affaire Baltasar génn ci affaire jigéen, ñoom ñu jël photo Ousmane Sonko publier ko, def ci mbiru Baltasar bi ñu bind ci Guinée.
Waaw, dama ne Defal naa ko ma leeral la.
Déglu ba mu egg la di bind. Loolu est-ce que mën na nekk Xanaa amul
Defal naa ko ma leeral la. Femme bi fa nekk di liggéey moo ne photo bi la juum, photo bi ñu war a dugal la juum.
Waaw, photo Ousmane Sonko, photo Baltasar, lu ñu si jaawale?
Dañoo jaawale photo yi ndax des fois nee na machine yi moo jaawale photo yi. Des fois da ngay dugal benn photo, machine yi jaawale ko, parce que dégg nañ ndaw si moo wax loolu.
Te Ousmane Sonko la mën a indi.
Du ko jaawale ndax photo yi daa bëri, parce que ñoom Ousmane Sonko ama actualité réew mi mën naa bëri ay photo.
Xanaa seen xarit lañ, sëñ bi.
Non, damay lay leeral parce que damaa dégg ab version moo tax ma wax la quoi.
Man version bi nga dégg, man li ma gis laa lay wax. Dama ne la, Sénégal ni mu bëree ay nit, ñoom seen chaîne boobu ñu yor ak seen machine yooyu, photo yi fa nekk ni ñu baree ci homme politique, ci ay kilifa, amul lenn fu ñu juumee lu dul photo Ousmane Sonko rek ci lañ mën a juum. Pourquoi? Koo xam ne kilifa la, njuumte loolu dañ ko war a corriger sax faf, kenn waru koo baale. Waa Sénégal dañoo doy waar.
Mais dinañ
Ah, buñ ko dindi lu ñu def.
Moom ñu ko dindi.
Waaw, lañ bëggoon am nañ ko. Mooy que Sénégalais gis nañ ko. Yaa ngi ne yaa ngi ci débat, maa ngi ciy débat, keneen ak keneen mi ngi ci débat, TikTok bi ñoo ngi koy wax. Loolu lañ ci bëggoon di. Gis nga am na si loo xam ne affaire de marketing la. Yaa ma gën a xam li may wax, yéen ñi yëngu ci réseau yi xam ngeen ko, déglu ma rek. Ah, maa ngi xam naa, gis nga affaire de marketing, yéen ñi yëngu ci réseau yi xam ngeen ko. Da ngeen di gis benn affaire boo xam ne xam ngeen ne lii risque la, bu ngeen ci duggee lu ne mën na leen cay fekk, mais da ngeen koy jéem a, da ngeen di jéem a lancer benn pub rek, après même pas 10 minutes.
Loolu leen yàqal.
Déedéet, mais am may na leen tur.
Sonko ñu bëri ànd ak moom tey nga dal si kawam dox ñu wax.
Waaw, diglu diglu, est-ce que amul lu nekk si ginnaaw?
Nekk si ginnaaw comme lan?
Ah, am peut-être fii am na ay, waaw, ay lobby fii, ay lobby fii. Loolu noonu mën na yokk seen code ba international sax.
Non, man fu ma waxee mooy wàllum chiffre beeg.
Chiffre beeg yooyu yëpp, ñoom loolu mënul yàq seen liggéey dara. Xamul tax mënul yàq seen liggéey dara. Ñoom Sénégal site bu mag la te yàgg na fi, am nañ siège aussi, am nañ matériel yi nga xam ne moom lañ soxla ci liggéey. Te seen site bi def na international, fu ne la ñuy indee information internationale. Te seen employé yi fu ne la ñuy dem di liggéey, di jël information di indi. Donc loolu mënul yàq si ñoom dara. Mais pub boobu ñu def da leen indil dara, lu bari la leen indil.
Xaalis.
Lu bari sax.
Gis nga gars yi dofuñu de. Dofuñu. Mi ngi mel na rek man ñu ma doon tuumaal ci wàllu viol. Léegi yàgg nga dañ ma gis ci sa chaîne YouTube ma ci def ay révélation di wax. Léegi ñu xam ne man ci alxuraan laa yëngu. Ba ay groupe ñooy jógee fee rek ne comme que kii gars yi miin nañ ko ci chaîne bi, ñu ngi koy xam, nañ ko commencé léegi defal ñu benn pub ci moom. Bu ko defee même bu fekkente ne am na ñu la daan topp ndax man sax, même bu fekkente ne ñooñu dañ lay bàyyi, loolu partie bu néew lay doon, te ñooñu chaque instant dinañ suivre sa chaîne. Xam ndax ñooy suivre? Du xool ndax defaatu ko njuumte. Te suivre boobu ñu koy suivre danga ci am dara. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Xam naa li nga wax bu baax. Mais man dama jàpp ne ak njuumte la rek.
Gis nga parfois man am na chaîne YouTube yi nga xam ne abonné wu ma ci. Mais dama fay jaar di xool seen ay publication.
Te mën leen critiquer daal.
Waaw kay, bon non pas.
Ah, loolu nga wax.
Pas mën a critiquer sax, mais jaar fa pour xam seen ay information lan la, seen débat tey lan la. Lu mel seen TV. Abonné wu ma woon seen chaîne. Mais parfois dama fay jaar pour di diglu seen analyse yi ñuy def, ay ñoom Kader ak ay ñoom Abdou Diallo. Abdou Diallo moom maa ngi préparé ci moom lu rëy. Abdou Diallo la tudd xaw ma.
Sonal gars yi quoi.
Diallo Abdou la tudd de.
sonal gars yi.
Xaw ma naan Yor naa photoom.
Abdou Diallo kan la? Waaw.
Maa ngi gëstu ci ay mbiram.
Kon ko gars yi man da xaw ma ki nga wax sax man.
Abdou Diallo kooku dafa kooku respecté wuñu, xam nga respecté wuñu. Parce que bu taxawee fii ne ñun faaleetuñ sëriñ si. Dañoo lijjanteetuñ sëriñ si. Parce que lan? Dañoo ànd ak Sonko. Parce que Sonko moo fat Omar Diagne, te Omar Diagne saaga na sëriñ si, donc Omar Diagne dafa am ndam ci kaw sëriñ si. Kooku gis nga loolu muy wax noonu, luñ war a corriger la. Parce que day yàq.
Ana ki ngay wax ma xool man.
Moom laa xool ne photom de. Wàcce woon naa ko waaye damaa xamatul fan la nekk.
Nu tudd nga ne?
Dama Abdou Diallo la yaakaar moom la tudd xaw ma. Diallo laa la sant moom Diallo.
Waaw, seen defi daa bëri ay chronique ay bees léegi de.
Seen di ah nu ñuy def comme que kat comme opposition bi yëpp nga ñoo ngi foofa. Wallaay enregistré woon naa photom.
Garaaw léegi bàyyil ñu.
Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii.
Mi ngi na waroon gaa yi, waroon gaa yi.
Voilà. Kii mooy nu mu tudd wala dañoo wax nu mu tudd. Kii ku yabaate la.
Kii de xawma ko.
Ku yabaate la kii. Yabaate la. Te itam ku ñu war a régler la.
Kooku noonu.
Gis nga vidéo bi ma kii ma nu ñu koy wax photo bi ma kii.
Nga capturé waaye xàmmee naa ko, waaye taxul ma xam tur bi nag, xàmmee naa ko.
Gis nga ki wax jëm doon wax nii. Mën naa tas Sénégal te mën naa indi guerre civile ci diggante taalibe yi. Gi wax ju rëy la wax. Ba pare naan Loolu laa desee comprendre dëgg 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 nii.
lu mu wax.
Parce que vidéo dama ko seetaan, bi ma ko seetaan fekk jàppoon naa may dégg naa ci ay kàddu yu doy waar.
Ana vidéo bi?
Loolu nag Vidéo bi incha allah dinaa ko gën a suivre.
wala yoroo ko? Ok.
Ba gën a xam li may wax ci moom. Parce que ma gars yi dañoo.
Bëggoo di wax loo xamul daal.
Ah, bëgguma di wax loo lu ma kii. Te gars yi instant yi seen xol la jeex. Gars yi bëgguñu lu dul nga jum benn jum bu naa rek. Ñun la kaay dañ lay plainte. Xamul ndax élément Barth gis naa maa day daa plainte kii nu mu tudd? Thioro Mandela.
Pour lan?
Maa xam ne daal la ko tuumaal xaw ma nag lan. Gis nga ñoom dem seen pexe jeex na de. Léegi ñu naan léegi si na def liggéeyam. Ñoom ñëpp ay kii lañ rek. Ñoom ñëpp dañuy doon ay nit ñoo nga xam ne yàkkamtuwuñ lu dul ku nekk ci yoon. Ñu jàpp ni Pastef nga bokk def benn jumte ñu ne daa koy kaay. Waaye ngóor si moom bu soobee Yàlla dinaa ñëw ci ay mbiram bu soobee Yàlla.
Macha allah Serigne Saliou, xam naa temps bi bëriwul, waaye nag dañ lay bàyyi rek sa wàllum ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy baaxee. Ñi seetaan saa bu nekk nga dikk ci incha allah.
Ok, bu ko defee di wax képp koo xam ne soxla nga mbiru listixaar wala gént gu la yéem wala ay ñaan yoo xam ne ci sa mbiru àdduna la, lu mel ni sa néegu say ak yu demee noonu, boo ñu jokkee ci numéro 77 343 56 27, incha allah di nga ñu jot te mu si am mbégte bu soobee Yàlla.
Daa xam nga ne waa APR du na ñaan loo.
Waa APR dama leen soxlaa ñaanal.
Yaa yow xanaa ñaan la rek. Déet, ma yaakaar mooy ñaan
moom. Booy ñaan da ngay ñaanal koo xam ne boo ko ñaanalee Yàlla nangu ñaanam. Waaw. Buñ ñëwee nag moom buñ tuubee liñ teg askan bi.
Non.
Buñ tuubee liñ teg askan bi.
Ah.
Te itam mboolem ku yore woon alalu askan bi nga gox ko teg.
Waaw.
Ñu ànd incha allah dinaa leen ñaanal te boo leen ñaanalee ñu gis résultat bu soobee Yàlla.
Baax na.
Incha allah, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jaa ngeen jëf mbokki internet yi.